حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Bokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ajuma ji jàll, noo ngi doon waxtaane ay biir yoo xam ne mën naa dox diggante nit ki ak jël dëgg. Te xam ngeen ne doomu aadama ci dëgg rekk la war a dund, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala ci la bind asamaan, ci la bind suuf. Téere yi nga xam ne itam daf ko wàcce, ci dëgg la ko wàcce. Yonante yi nga xam ne da leen a yónni itam, ci dëgg la leen yónni. Ëllëg ci dëgg rek lay àtte moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Wal waznu yawma idin al xaq. Dëgg moom yi nag sunu boroom daa mooñe nit noo xam ne su góorgóorloo tuuti dana ko mën a xam. Léeg-léeg am ay gàllankoor ak yu mën a fàbbi doomu aadama ba dox digganteem ak xam dëgg, waaye bu góorgóorloo Yàlla mën na koo dimbale mu xam dëgg, te su ko xamee mën na koo gënal ci caaxaan. Xam dëgg nag tedd nga ju rëy la, ndax lenn lu ne gànjaram day taqoo ak la muy wane. Dëgg day wane sunu boroom subhaanahu wa taala, moo tax mu bokk ci ay turam alxaq, dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Xam dëgg moom yi dalay dimbale yow doomu aadama nga mën a ràññetle safaanu dëgg te mooy caaxaan. Wallahi am na koo xam ne ñàkk a ràññee gum ñàkk a ràññee diggante dëgg ak neen wala diggante dëgg ak caaxaan, loolaa ko tax di tañaxu, loolaa ko tax di làmbutu, loolaa ko tax di toltolaan. Xam dëgg day dimbale doomu aadama ci nga mën a àtte, ndax jëf yi sax boo ca xamul lay dëgg doo xam jan jëf ngay jëf. Xew-xew yi sax boo xamut kan moo ca féeteel dëgg, ko ca féeteeg dëgg, doo mën a àtte. Xam dëgg dalay dimbale yow doomu aadama nga mën caa sax, ndax saa yoo xamee ne lii nga nekk dëgg la danga ci mën a sax. Waaye loo xam ne yaa ngi koy laam-laame wala yaa ngi koy dem lekk fekkale nga génn ci day yomb. Te xam dëgg itam dalay dimbale nga féeteeg ña ca nekk. Xam dëgg itam daf lay dimbale ngay xeex ak ña ca nekkul, ndax moom benn nga xam dëgg ànd ak ña ca nekk di leen jàppale. Xam safaan ba itam mooy xam ña ca nekk xeex leen sa kem kàttan, ndax sun borom Yàlla dëgg rek la bëgg. Bokk na ci asbaab yi nga xam ne day dimbale doomu aadama ci mu xam dëgg mooy sàkku xam-xam. Yoonu xam-xam yoon la woo xam ne ku ko sóobu, sóobu nga yoonu dëgg. Yàlla sun borom mën na laa dimbale ba ëllëgati si biir da nga mën a xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg, ndax xam-xam bu amul ak réer mooy am, te ci biirug réer mëneesu caa xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg. Jamono bi nga nekkee ci ak réer mënoo xàmmee lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Mi ngi mel ne jamono bi nga nekkee ci ak lëndëm rek doo mën a xam ba xam lii ab sump la wala lii aw xeer la, xanaa da nga koy jortu rek, waaye bu làmp tàkkee moom da nga mën a xam.
Moo tax sunu téere bii di alquranul karim, di téere bi jullit ñëpp, baat bi ci njëkk a ñëw ci alquran mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Alqiraatu mooy jàng, mooy yoonu xam-xam. Xam-xam da lay orienté, daf lay jubbanti. Xam-xam day niit, day dundal sab xol. Xam-xam mooy làmp bi nga xam ne lu lëndëm këriis këriis, lu mu tar-tar, boo ne koo tàyyi rek daal di xam fi ngay jaar. Xam-xam mooy génne doomu aadama ci ay musiba. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala, loolu moo tax ñu gis mu taral xam-xam lool. Bokk na sax ci ay turam al alim, al alimul xabiir. Ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoo donnu yonente yi. Waykat ba nee na: wa xawaalikul awhaami laysa bi qaidin fiha siwa qabasin nuhal mutawaqidi. Nee na foog ak defe lëndëm këriis la goo xam ne koo dugg ca biir doo ca mën a génn lu may da ngaa am xel moo xam ne day tàkk. Xel muy tàkk mooy xel moo xam ne xam-xam da koo leeral. Doomu aadama ni mu aajowoo xam-xam moo gën a rëy sax ni mu aajowoo lekk ak naan, ndax su lekkul naanul len da moo ci mën a topp mooy mu jeex mbaa sax mu farfaatu. Waaye bu amul xam-xam nag, su boobaa loola da ko mën a yóbbu sax, wala yaasu billahi taala, sawara. Baraana koo xam ne ba mu amagul xam-xam, am xelam dañ koo jéngoon, daanaka mën nañoo wax ne ci ay foog rek la daan jeexal ak dundam. Waaye ba xam-xam ñëwee, xam na ne ndekete tinkeeku na. Yoonu xam-xam nag, suñu borom Yàlla daa dogal muy yoon woo xam ne wu xaw a gudd la, ndax moom du jeex. Li feeg yaa ngi dund rek ngay soxla xam-xam. Li feeg réer mi ngi aay, di bon, di ñaaw, xam-xam di am solo. Yoon woowu gudd gi mu gudd ak bari gum bari ay coono tax na ñu bëree bari ci nit ñi dañ ko woyofal. Moo tax daanaka rek ngir ñu gis dëgg day jafe ci ñoom lool, ndax sàkku ji xam-xam benn intérêt àddina da ci ajuwut, doo ci jëlee dara. Xanaa Yàlla sa borom subhanahu wa taala, di xëy rek di tërallu, di xëy rek ñu lay jàngal, loolu daa bokkut ak di xëy booy wàcc am loo wàccaale. Loolu moo tax yoon woowu ñu bëree bëri biñ xasee dugg ci àddina dañ koo xas neenal, dañ koo neenal, ba tax na xàmmee dëgg ak caaxaan daf leen di jafe lool. Te dëgg moom bu jàllee, caaxaan dong moom fu sës. Diggante dëgg ak neen melut ne diggante taxaw ak toog. Boo taxawul toogoo mën ngaa tëdd, waaye diggante dëgg ak neen daa mel ne diggante dund ak dee. Boo dund rek da ngaa dee, boo deewul da ngay dund. Bokk na ci li nga xam ne dana la dimbale yow doomu aadama ci nga xam dëgg, mooy nga wàcce sa bopp, bañ a rëy. Ndax kat ñu bëree bëree bëri li leen tee am xam-xam mooy rëy. Te boo amul xam-xam, la muy tekki mooy doo mën a xam dëgg. Borom bi nee na subhanahu wa taala: sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri lxaq. Ñi nga xam ne dañuy rëy di diis ci kaw suuf si te teguñu ko dëgg, teguñu ko ci ak dëgg, ñooñu damay dox sama diggante, damay dox seen digganteeg li nga xam ne mooy sama kiimtaan yi. Moo xam al ayatul kawniya la, duñ ca mën a xalam lu leen di delloo ci Yàlla, moo xam al ayatu alsharciya la. Bokk na ci li nga xam ne mën na laa dimbale yow doomu aadama ci nga xam dëgg, mooy nga di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan la dëgg, mu ñor la lool, nga di ko ñaan Yàlla waxtu nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taxaw guddi, bokk na ci ay ñaanam: allahuma rabba Jibril wa mikail wa israfil, fatir alsamawati wal ard, alim alghaybi wa shahada, anta taxkumu bayna ibadika fima kaanu fihi yaxtalifun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila sirati mustaqim. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom Jibril, moom Mikail, moom Israfil, yow mi bind asamaan ak suuf, yow mi xam kumpa ak loo xam ne lu ne jar la, yow mi atte jaam ñi ca la ñu wute woon bi ñu nekk fii ci àddina, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, wuute gi lu mu rëy rëy rëy, nga jàpp sama loxo ba teg ma ca lan mooy dëgg ci biir wuute googee, ndax kat yow yaay gindi ko la soob. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndegam moo daan ñaan loolu, kon keneen mëtta wax.
Loolu moo tax sax ci sa biiru julli ñu dugalal la ci ñaanu ihdina siraatal mustaqim, mooy rek nga bañ a làmbutu di ñaan Yàlla mu teg la ci as siraatal mustaqim. Bokk na ci li lay dimbalee yow doomu aadama ci nga xam dëgg mooy nga bëgg dëgg. Bëgg dëgg mooy sori lool bànneexu bakkan, sori lool toppandoo, baaya ne woon ci lii, maama ne woon ci lii, parparloo, ndax kii lii la wax te kii wax dëgg Yàlla noo bokk kuréel, kii giir sàngam la bokk tamit ci giir googu laa bokk. Yooyu day dox diggante nit ki ak xam dëgg. Dëgg boo ko bëggee suñu borom Yàlla subhanahu wa taala daf la cay dimbale. Moo tax Yàlla alladina yastami'una alqawla ji muy wax, ñi nga xam ne dañuy diglu wax ja, indiwul sax kan moo wax, wax ji rek la indi. Ndax doomu aadama ci boppam wërta xame dëgg ci kii wax, waaye mi ngi war a xame dëgg ci dëgg. Maanaam dëgg bu ko xamee ba àggal ci lay xame ña ca nekk ak ña ca nekkul. Maanaam ki koy wax ku mu doon, bu dee sax Iblis daa wax loo xam ne dëgg la, dañ koy jël, sadaqaka wa huwa kadhub, waaye jëmm ji moom du la itteel dëgg-dëgg. Donte nag jëmm ja bu noonoon ku dëgg di wax dëgg ca lay gën a baaxe. Waaye yow doomu aadama, ngir Yàlla man laa woon dëgg, mooy la itteel ci mbir mu man doon na doon dëgg rek, na nga doon ku bëgg dëgg. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo bëgg dëgg, nit ñi sax dañ koy xàmmee, dañ naan ah kooku de ku bëgg dëgg la. Loolu moo tax saa yoo ko waxee dëgg rek da koy daal di jël fa saas. Bokk na ca mooy moytu yéem sa bopp. Doomu aadama bu dee day ko am alal lool, léeg-léeg mu yéem boppam. Léeg-léeg bu dee ko amuk pal lool, léeg-léeg mu yëg boppam ba nga xam ne dëgg sax bu ko bàyyi ko woon ci ku ko gën a féete suuf du ko mën a jël. Ñu bëree bëri li leen di tee jël dëgg mooy fi dëgg yi bàyyi ko, fi dëgg yi bàyyi ko. Léeg-léeg nga toll foo xam ne ci tolluwaay ci ndomb ak tànk, léeg-léeg dëgg bàyyi ko la ci koo xam ne Yàlla dala cay natt ndax da nga ko jël wala doo ko jël. Te ak foo mën a toll nag, yow li la itteel du kii wax, waaye li la itteel mooy jëmmi li muy wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nee na ko wa qul rabbi zidni ilma, neel Yàlla Yàlla nga dolli xam-xam, ak fa mu tolloon ci xam-xam lépp. Yonent Yàlla Muusaa doon nam yonente ba àggal wal ba di ko dem di jàngi, noonu rek laa ko mën a tudde, ndax Yàlla da koo yebal ci ab jaam, jaam boobee mu ànd ak moom, daanaka mën nañoo wax ne da koy tërbiyew rek ci waxiin, donte yonente weesu na foofu, waaye ci waxiin ma nga naan ko hal attabi'uka, waxu ko sax attabi'uka, da ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ndax dooma may, ndax amoo ak cofeel ci ma topp la ngir nga xamal ma li la Yàlla sa borom xamal. Ak fam toll jamono jooju ab yonente la, muy kalimullahi subhanahu wa taala. Kon doomu aadama na moytu yéem boppam. Baraana koo xam ne li koy tee jël dëgg mooy yéem boppam. Yéem sa bopp ci ay xalaat, yéem sa bopp ci ak pal, yéem sa bopp ci ay ndombay tànk, yooyu mën na laa gàllankoor ba doo jël dëgg. Ah waa dëgg de moom bu bàyyi ko woon sax ci ñi nga xam ne dañoo ànd maak ñoom bokk fenn fu ñu nekk, ñu xaw a danaa ko mën a jël ci ñoom, waaye nag ñi nga xam ne moom maa leen féete kaw, ñooñu du ma jël ci ñoom dëgg, loolu du waxi dara. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu haula'i manna allahu alayhim min baynina. Borom bi da jaateg ne alaysa allahu bi a'lamu bi shakirin. Bokk na ci liy dimbale doomu aadama ci xam dëgg mooy ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ, tey wax ci xam-xam, di delloo seen wax ci alquran, di delloo seen wax ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay topp ñooña. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baay, man de Yàlla jox na ma ci xam-xam lu mu la joxut, kon nag dëgg la sa doom laa, waaye nag fattabi'ni, topp ma, topp ma, topp ma, ma jëmee la fan ahdika siratan sawiya. Yaa qawmi ittabi'un ahdikum sabila rashad. Kenn ngay wax ca suuratu mu'min naan yéen sama nit ñi topp leen ma, ma teg leen ci yoonu njub. Kon képp koo xam ne buy daaneel kàddoom doo dégg ci biir kàddu ko lu may Yàlla nee na ak yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu la Yàlla bëggee dimbale day foofee la lay jaare nga xam dëgg, ndax dëgg foofu rek la nekk. Dëgg moom nekkul fenn fu dul ci borom bi. Wa qulil haqqu min rabbikum, neel nit ñi dëgg ci Yàlla seen borom lay bàyyi ko. Yaa ayyuha nnaasu qad jaakum burhanu min rabbikum. Burhaan mooy lay wu leer nañ ci Yàlla sa borom rek lay bàyyi ko. Bokk na ci li wan di dimbale doomu aadama ci dëgg mooy mu am jubluwaay bu rafet ci sàkku dëgg. Wallaay baraana koo xam ne yi muy góorgóorlu yépp bëgg a xam dëgg rek la.
Sonn gi mi sonn lépp bëgg dëgg rek ak di ko làmb rek, ñooñu Yàlla sama borom day mujj xëy wan leen dëgg. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Baraana sax ku gindee ko naan la man day wax dëgg Yàlla ba may nekk ci réer itam lu ma masaana def Yàlla rek laa ca daan wut, damaa xamutoon rek waaye rek laa ca daan wut, Yàlla rek laa ca daan làmb. Ñooñee nag Yàlla sama borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmaaneem da leen di gàttandu. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Noonu ngëm Yàlla bu nekkee ci doomu aadama mu ak pas-pas bu set, Yàlla da koy gindi. Wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqim. Wa man yu'min billah yahdi qalbah. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Saa yoo xamee ne bokkaale woo Yàlla dara, sunu borom Yàlla day dimbale wan la li nga xam ne mooy ak dëgg. Mbokk jullit yi, bokk na ci ngoy ci Yàlla, ngoy ci buumuk Yàlla gi muy alquran, ngoy ci jëmmi Yàlla ci boppam, ci wéeru ci moom ak ragal ko ak yaakaar ko. Wa man yaatasim billah faqad hudiya ila sirati mustaqim. Bokk na ci liy dimbale doomu aadama ba Yàlla wan ko dëgg mooy xol bi waxtu wu nekk rek day dellu ci Yàlla. Lu mu xool te muy lu Yàlla liggéey, xol bi dellu ci Yàlla. Bu siggee xool asamaan, ca na mu siggee moom asamaan, ca na mu yaatoo moom asamaan, ca na mu rafete moom asamaan, xel ma dellu ci boroomam subhaanahu wa taala. Bu xoolee suuf seeg ni mu yaatoo, géej ak nam bindoo, duus yaa ngi aju, lépp lu mu xool daal day dellu ci boroomam. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yunib. Képp koo xam ne al inaabatu saw meloo la, Yàlla dalay gindi, dalay wan dëgg. Bokk na ca la la cay dimbale mooy nag lépp loo xam ne yaa ngi koy jëlee ci ay waare yu jóge ci alquran, ci ay waare yu jóge ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bañ caayam ci dégg gi waaye nga di ko jëfe. Walaw annahum faalu maa yuwazuuna bi la kaana xayran lahum. Ñu bëree bëri dañuy dégg rek ñu naan Yàlla nee na, yonante bi nee na, waaye loola moom ca dégg ga rek la ñuy yem, duñ ko jéem a jëfe. Buñ ko doon jëfee nag, borom bi nee na loolaay gën ci ñoom, la kaana xayran lahum, te loola moo leen di gën a saxal ci njub gi, wa ashadda tathbita. Te borom bi nee na dama leen di far gindi sax benn yoon. Wa idan la aataynahum min ladunna ajran azima wala hadaynahum siratan mustaqima. Ànd ak ñi ragal Yàlla, taqoo ak ñoom, bàyyi ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ, day tax Yàlla wan la dëgg. Ndax ragal Yàlla day tax Yàlla defal doomu aadama furqaan. Yaa ayuha alladina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqaana. Ki ragal Yàlla di moytu yi Yàllay tere, di jëfandikoo Yàllay digle, kooku Yàlla day leeral am xelam, di leeral ab xolam, ba soo dee ànd ak moom Yàlla dalay dimbale nga gis dëgg. Ñu bëree bëri li leen bàyyi ci caaxaan mooy dàkk rek ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ di ànd ak ñoom, ñooña di leen indil ay lënt waxtu wu nekk. Saa buñ gisee ak leer sax ñu fexe ba dox seen digganteeg leer googee. Yoonu Yàlla wi ñu jàpp sax dañ leen di xamal ne yoon woowu daa dëng. Wa yabghunaha iwaja. Topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tax nga gisu dëgg. Saa boo jëlee yonent Yàlla Muhammad def ko mu sa royukaay, bala ngaa def dara xool ba xam ndax lii nii la ko defe woon, ndax lii may wax nii la ko waxe woon. Wa in tutiuhu tahtadu. Yàlla nee na su ngeen ko toppee rek da ngeen gindeeku. Képp koo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jël def ko mu nekk sa royukaay, nga xam ne yow lépp looy jëfandikoo ci diine faw rek nga xam lan la ca def ak lan la ca wax nga soog koo def, faw Yàlla dana la gindi. Bokk na ci itam dëgg nga di ko wëree fa nga xam ne fa la dëgg nekk. Mu ne nit ñi day ku ci bëgg a defar lu bu oto doo ko yóbbu hôpital moom oto bi, ku ci yor malaat doo ko yóbbu ca mécanicien yi. Am na foo xam ne xam nga ne foofa boo fa demee itam da ngay jaaxal ña fa nekk rek, ndax loola amut foofu. Dëgg ku koy wër ci Alxuraan nga koy wër, dëgg ku koy wër ci sunna su yonent Yàlla Muhammad nga koy wër. Yàlla moo ne wa qul alxaqu min rabbikum, alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin laqad jaaka fi hadihi alxaq. Ak dëgg ci alquranul karim la nekk. Téere bi téere dëgg la. Wa kadaba bihi qawmuka wa huwa alxaq. Téere bi téere dëgg la, ku bëgg dëgg ci alquran nga koy jële. Walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Mbokki jullit yi, jamono ji ñu nekk jamono la ju jaxasoo, jamono joo xam ne kenn ñëppay wax, ñëppay wax. Jamono ji daanaka ñëppay wax, ña daawul wax sax dañuy wax léegi. Li ngay jot ci ay ndéggat di ay audio yoo xam ne dañ naan la ci da ngay def lii, boo defee lii am lii, boo defee laa am laa, kenn xamul nu mu toll. Boo defee am télévision yi, ñi nga xam ne nee na ñooy ay woroomi xam-xam lañ, kenn xamul nuñ toll. Boo demee ci jàkka yi, ñañuy wooye ay woroomi xam, kenn xamul nuñ toll.
Ci biir lu mel noonu, fooy xamee dëgg? Fooy xamee dëgg? Faw nga xool yoon yi nga xam ne moo lay dimbale ci nga dund dëgg. Ndax bu dul loolu kat, yowmal qiyaam day ñëw nga naan ndekete yonante lañ indi woon dëgg la. Hal yanzuruuna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wilu yaqulu alladina nasuhu min qablu qad jaat rusulu rabbina bil haqq. Ëllëg yowmal qiyaam, mbooleem lu ab yonante jàngale woon, da ngay janloo ak moom, gis ko na ko yonante ba waxee woon. Su ko defee ngay réccu naan ah, ndekete yonante yi li ñu waxoon lépp dëgg la. Foofa nag réccu moom amu fa benn njëriñ. Kon Yàlla na nu Yàlla saxal ci ak dëgg, Yàlla na nu Yàlla saxal ci ak dëgg te dimbale nu wannu ak dëgg. Te bu nu Yàlla wanee ak dëgg itam, Yàlla na nu dimbale bañ sax ca ba faatu ca. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.